Bi ci njëkk mooy taamu jàngale julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bañ a nekk qawliya rek, mu di ay wax, waaye mu nekk fi'liya, dafa bokk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne yonent bi dafa wax saxaaba yi: sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Boo ñëwee ci aj mu ni: xudu anni manasikakum, kaay leen ngeen jël ci man façon melokaan wi may ajee. Ñaar yi borom xam-xami lislaam yi dañuy wax ne dafa jaadu jullit bu nekk mu jàng ko, bañ koo jàngantu, ndax benn bu ca nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa préciser ci nan ko xam. Bal bu dee ci julli, xëy na xëy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kaw minbar bi ba saxaaba yi di ko gis, mu kàbbaar fa, def fa ay jëfi julli, taxaw ba ca rukoo, ba mu waree yegg ci sujud, nga xam ni sujud du neex a def ci kaw minbar, ci la sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci suuf doog a sujud. Mbokk yi, taaliba yu gën a neex xel saxaaba ya moom dootut amati ci kaw suuf, te it jiituwut mu am fi. Te ñoom doyut woon rek yonent bi jàngal leen julli ci ay wax, waaye xam ngeen ni wax jëf da koy gën a jot léeg-léeg. Moo tax loolu leen sasam laysa al xabaru kal muayana, lin la nittali nga dégg ko du bokk ak la nga gis. Misaal bu gàtt rek boo ko ci jëloon, xam ngeen ni Muusa alayhi salaam, sunu borom da ko wax ni ko fitnaal nañ sa nit ñi ci sa gannaaw, mooy Muusa Saamiri, jëfi sànku te jam defoon, wa adallahum Saamiri. Te xam ngeen ni Muusa kàddu yi muy dégg sunu kàddu borom la ci gën a gëm, kon dégg na, waaye bi mu déggee teewut mi ngi bokk àlluwa ji rek moom. Bi mu yegsee nag ba gis li Muusa Saamiri def, gis nit ñi jaamu yëkk wa, ci la ko mer mi doog a dugg, mu sànni àlluwa ji. Moo tax yonent Yàlla bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: Yàlla na Yàlla yërëm sunu mbokk ma Muusa, moom kat sunu borom nettali na ko mu gëm, waaye taxut mu sànni àlluwa ji, waaye bi mu yegsee ba gis ak bëtam rek sànni àlluwa ji. Kon ndeke gis dafay def benn choc ci nit ki boo xam ni wax du ko def. Moo tax njàngale yu bari yonent bi da koy jàngale. Kon kooku mooy tomb bu njëkk bi mooy laytaayee. Ñaareelu tomb bi mooy ñu xam ni mbokk yi, julli mooy sànni tàccub aji gëm Yàlla baada shahadatayn, baada taxqiq shahadatayn. Gis nga julli mooy loo xam ne deesu ci négocier, maanaam li njëkk li ñuy laaj nit ki àllaaxira mooy julli. Imam Ahmad mi ngi nettali ci Musnad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki faatoo ba dajeeg boroomam, li ñu koy njëkk a xisaabee mooy julli. Su ay julleem baaxee am na mille chance, comme ni ñu koy waxee, yeneen jaamu Yàlla yi baax. Waaye bu sàgganee ba julli yi baaxul, wala iyaadu billah, toskare topp ko. Kon mbokk yi, boo seetloo ajak yeneen yi, nit ki sax mën na koo bàyyi, borom xam-xam yi am cag juuyoo, waaye lu dëgëree ni julli moom daanaka yow boo ko bàyyee moom dañ la tuddee sax jullit faf bay wax ay werante di am ci yow. Kon jàpp naa ne julli moomu kat mat naa xam. Muy ñaar. Ñetteel bi, yonent bi dañuy sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Xam nga foofu waxul comme ni ngeen ma déggee de, comme ni ngeen ma gisee la wax. Yemul ca loola, waaye mu def nit ñi gis. Jullee ngii goo xam ne ku dajeeg moom sa borom day di nga am yërmandeem. Kon jàpp naa ni bépp julli goo xam ne nit ki julli na ko te niroowul ak na yonent doon jullee sallallahu alayhi wa sallam, yëgal ni googee julli baaxul. Li ko waral mooy ñaari charte mooy am ci ñu nangu say jaamu Yàlla, mooy al ixlaas wal mutaabaa. Ixlaas mooy li ngay def nga fexe ba Yàlla tax nga di ko def. Mutaabaa mooy nga defee ko ni ko yonent bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy julli ci jëmmi boppam dafa am lu ci ëpp solo te jullikat yi dañ koy faral di sàgganee. Geste yi ñuy def dëgg la niroog yonent bi sa, waaye am na lu ñuy tuddee ruux ci biir. Loola mooy fiqhu salaa, mooy dal gi nit ki am ak teewlu gi ak yëg gi muy yëg boromam subhanahu wa taala. Gis nga julli gi melokaan wi bu nuróowul ak melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sell te la nga xamante ni moom la julli gi laaj dal ak teewlu, nit ki defu ko, julleem googu du ko amal benn njariñ. Moom la Abdullah ibn Mas'ud doon wax ni, wala Abdullah Ibn Abbas, Ñaari nit dinañ taxaw di julli, ñoom ñaar ñëpp bu ñu jullee ba noppi seen jullee seeni tiyaabay julli dana tolloo comme asamaan ak suuf. Lu ko waral, nit ki kemtalaay ak teewlu gi mu teewlu lañ koy fay ci julleem. Am na koo xam ne bu jullee ba noppi wax dëgg Yàlla mën na am 100% wala lu ko jege. Am na koo xam ne bu jullee ba noppi mën na am genn wàll ga. Am na koo xam ni bu jullee ba noppi moom julli ga du ca am dara, ndax julli gi saa bu ci ruux bi génnee rek sorewul ak ay mouvement yoo xam doomu aadama da koy def leen wutale. Kon yéene dong lay doon, kii daa bëgg entraînement, kii daa bëgg a julli, loolu rek moo leen di wutale. Tomb bii nag moo ma ci ëppal solo, muy fexe ba nit ki amuk dal ci julli gi, te boo ba ko nit ñi doon def ca la jeexinte li julli doon def ay effet ci nit ki. Wallahi ñu njëkk ñi boo seetloo defaru gi ñu defaroon bokk na ci li leen ko mayoon mooy teewlu guñ doon teewlu ci seen julli. Doomu aadama saa bu ko sunu borom baaxee muy teewe teewlu ci julli, foo ko fekk xolam dafay féex, du am faral di am naqari xol, li ko jaaxal ba di ko tëral dafay néew, jokkoo gi dox diggante buumi jokkoo yi jox digganteem ak boromam dafay tar te dëgër te wóor. Te it nag borom bi subhanahu wa taala da koy jàppandalal ay mbiram fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Te it julli googu sax nag borom xam-xam yi ñu ne dafay faj feebari yaram, comme ni ko Ibn al-Qayyim di waxee, dafay faj ay feebar su fekkee nit ki mi ngi jullee ni yonent doon jullee sallallahu alayhi wa sallam di ko teewlu, te it mu ànd ak li ñu tuddee ruuxu salaat. Tom boobu moom yitteel nañu lool, ndax li ëpp ci seetlu yi ñu def mooy nit ñi dañuy faral di yittewoo mbiri biti yi, waaye mbiri biir ga muy teewlu gaag toroxlu gaag dal gaag yooyu yëpp daanaka da cay faral di manqué. Tomb bi ci topp ci ma bëggoon a laytaayee mooy façon julli bii ñu def bëgg a def mënta ànd ak lépp lu rot ci julli ñu indiwaale ko, su boobaa duñu yeggal. Maanaam li ma bëgg a wax mooy masala mu am xilaaf, ñu bëgg a taxaw ca xilaaf ba wax ca, zikr yi ñëw ci barab sàngam yépp nga bëgg koo tari, su boobaa julli gi du yegg. Kon ni mën a def mooy ya mënta ñàkk, yéen jàpp ni mënta ñàkk ñu def ko, ya nga xamante ni nag laaj na ay détails tuuti faw ñu delluwaat ci njàngale yi. Foofu nag comme ni ma ko waxee ci dars bi passé, maanaam bind bi bind la bu ñu yàgg a waajal lu ëpp 5 at, defe naa mbokk yaa ngi koy sàkku ci ñun, jàppandi wut, amaana tey la ko sunu borom dogal. Su ko defee ci sababu téere boobu ñu doon jàngale ci Bulughul Maram min adillatil ahkam, boo yegsee ci foofu bépp masala moo xam ni fii laajoon na détail te détaillé wuñ ko, wala am na ci ay ruq yoo xam ne jaroon naa ruqi génne te defuñu ko, insha allahu ku jë dellu ci sarxa bi ñu ko defal da nga ca am lu leer. Ndax jàpp naa ni foofa jëloon nañ waxtu, comme nekkul woon dañ doon jëf, dañ doon wax, foofu moom masail yu bare bare bari leeral nañ ko fa. Kon loolu mooy tomb bi nga xamante ni newoon nañ ko mujjee ci lay taay. Bu loolu rombee nag insha allah, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam melokaanu julleem melokaan wu rafet la, melokaan wu dal la. Amuñu wala mënuñu lu dul dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala, ndax moom kat la hawla lana wala quwwata lana illa bih, te it innahu ni'ma al mawla wa ni'ma an nasir. Nit ki lépp lu mu nar wala mu bëgg ko, borom bi rek moo ko mën a defal ak jàppandi loola jàppandi. Nu ngi toroxlul sunu borom bi asmail husna wa sifatihi al ula, sunu borom bañ ñoo bàyyeeg sunu bopp lu tolloog gaawaayu xef wala lu ko gën a néew ci ay wax wala ci ay jëf ba ñuy tarxiis. Waaye ñu ñaan sunu borom mu defal nu ak jàppandal ba yombalal nu ñu mën a leeral melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tomb bi ciy mujj nag ñu doog a tàmbali, yëg leen ni melokaan wii nuy def ànd ak même bu ñu fekkeewul njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toxal nañ ko ay toxal ci ñun ba mu yegg si ci ñun, nga xamante ni nit ki mën nay julli comme mi ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli. Du ma jàll ci tomb bi nag wala ma tëj mukk lu dul danaa ñaanal Yàlla borom xam-xami lislaam yi nga xam ne ñoonu dajale lu mel nii, wa axussu bi duaa cheikhana al allaama Muhammad Nasir Diin al Albani. Wax dëgg Yàlla jàpp naa ni bunt bii ku ciy wax ku nekk ak koo mën a doon sa xel dina dem ci Albani, ndax borom xam-xami lislaam yi liggéey nañ ci wàllu julli, def nañ ci ay téere, def nañ ci ay fatawa, jàngale nañ ko. Cheikh Nasirul Albani daf ci am ak jagoo goo xam ne moom qabul sax la ca am nag, bal sifatu salaa ñi ko bind bari nañ, waaye boo nee sifatu salaa yam fa rek Cheikh Albani la ñuy xalaat, comme boo nee alxaafid Ibn Hajar la ñuy xalaat ila axirihi. Cheikhul Albani rahimahullah Am na téere boo xam ni yal na Yàlla nangul ko ko te fayal ko yiw xeet wi mboolem ku ci mën a jariñ mos a jariñu keroog ba mu ko taalifee ba ila yawm alqiyama. Liggéey na ko liggéey boo xam ni wax dëgg Yàlla day liggéey na ko. Xëy na ñun sax bi ñu yoree nii bu xaw a tënku la, mooy muxtasar bi. Am na boo xam ni moom mooy mutawal bi, booba daf ko bind jàngaleel ko boppam. Téere la boo xam ni ñetti mujallad la yu xaw a mag sax, ndawewut. Téere boobu bi ma ko liiree ba mu jeex, li ma njëkk a wax mooy dama ni nun moom ci jëmmi boppam julliwunu. Loolu laa njëkk a wax. Li tax ma ni julliwunu mooy faram fàcceeg détail yem ca def, fu mu ca taxaw rek tàmbalee ko ca waajal ga ba keroog nit ki di sëlmal ba def ay baaqiyaatu saalihaatam, bariwaa na ci yoo xamante ni nit ku ko dégg rek di nga ci corrigé waat sa bopp insha Allah. Kon nu ngi ñaan suñu borom bi asmaihi alxusna wa sifatihi alula, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak jàppandal, yombalalal kiy wax, defuk dégg-dégg gu leer ci kiy déglu, ba ñu mën a jàppandal leeral melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ginnaaw boo xam ne nit ki waajal na ba noppi, ci waajal bu fekkee dafa waroon a sangu set, mu sangu set, boobu moom jàll na bi paase. Su fekkee dafa war a jàpp, mu jàpp. Su fekkee dafa war a tiim, mu tiim. Su noppee nag mu ni ñokket nag léegi dal di jëm ci julli. Julli moomu ngay jëm lu màgg la, lu rëy la, loo xam ne nit ki waajtaay ma mi ngi ko war a tàmbalee ci njàpp ma. Moom ngay jàng ci dund ci ñenn ci salaf, ñu lay wax ne ñoom de bu ñu doon julli wala bu ñu doon jàpp da ngay ay soppeeku di am ci seen kanam. Ndax kenn ci ñoom biñ ko laajee waa lu xew, mu ne xanaa xamu leen ci kanamu ki ma jëm kan la. Kon jàpp naa ni kooku du bokk ak ñun ñi nga xam ne bu ñuy jàpp ña ngay reetaan aka waxante ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne mel ni ku xamul fa nga jëm fan la. Bal sunna bu teree nit ki jàpp ba noppi jëm jàkka ji di foq ay baaraamam nii wala muy julli di def nii, la muy wane mooy lam jëm moo tax ne foq baaraam yi ci biti julli gi wala ci biir jàkk jotewut ak julli gi dara. Kon bu ko sunnay tere am na lu tax. Ñaareel bi mooy sharia su yoonalee ñu def ay nawaafil qabla salawaat, bokk na ci xikam yi mooy nit ki préparé boppam. Yéena ma gën a xam ni ku jóge fële ca xaabar xaabar ja daal di yegg si kabbar, du bokk ki yegg si julli ñaari ràkk yu mu jot a teewlu imam kabbar mu kabbar, du ñu nuroog julli. Ndax jamono bi nga kabbaaree di julli ñaari ràkka yi, yaa ngi commencé di concentré wu tuuti par tuuti, di xalaat julli gi, di préparé lu koy gis. Nga boo kabbaaree dafay mel ni koo xam ne da nga may sa yaram bi benn énergie doog a kabbaar ci julli farata gi. Loolu bokk na ci xikam yi tax sharia yoonal nawaafil yi ñëw ci avant julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu waajal amee ba noppi,